Sëriñ Xaasim ñëwoon na fi, indi fi ay financement. Tey mu dellu siwaat indi ay financement, fas yéene jàppale ñu ngir ñu jëm sa kanam. Waa koñ bi dañoo yóbbante, ndax fii mooy Mbàkke Bawol. Mbàkke nag dafa mel ni sëñ Xaasim dafa am lu bari loo xam ne dafay manqué. Ndaw ñi am na lu ñu manqué, jigéen ñi am na lu ñu manqué, te jigéen ñi moom képp ku leen di jàppale, wutal leen financement ñu liggéey. Ñi ngi am mbégte nag bu baax a baax bu am mouvement bi, jàppale gi ngi ñuy jàppale toujours, ànd ak ñun lépp lu ñu wootee nga taxaw si, fas yéene lépp lu ñu tàllal nga ñëw ànd kook ñun ba mu jeex. Na nga xam ni mouvement bi kat pare nañ pour ànd ak yow si lépp, ndax kat ku la jàppale nga jàppale ko.
Fas yéene ànd ak yéen, jàppale leen suñu kéemtalaay kàttan, te jàppale bi nag dara génn si président Macky Sall, ndax ñun moom lañ àndal, moom la ñuy jàppale, te nëbbatuwuñ si, làqatuñ si. Loolu la Yàlla dogal. Bu fekkee nag dañoo ñëw fii, suñu dërëm wala suñu ñaar dërëm ñu yëkkati ko jox leen ko, lépp rek mooy ngeen dugalaat ko seen biir, boolewaat ko seen biir, yéen ñëpp ngeen mën see jëriñu, rawatina jigéen ñi. Loolu moo tax ñuy sonn guddi ak bëccëg, fexe ba jàppale leen si jàppale goo xam ne lépp dafa jege si kilifa gi muy président Macky Sall, ngir jigéen ñi fi nekk ak jeunes yi ñëpp gis seen bopp, xam ne président de def na lu rëy Touba. Ku ko waxut da ngaa gëmm say bët, nangu woo kaa xool, wante li mu fi def Senghor ba Ablaye Wade mii ma wut, kenn defu ko fii si dëkk bii ñu am muy Touba. Nga ñëw hôpital bi barki démb rek ñoo ngi fa dem, benn la si Afrique. Loolu yéen jigéen ñi yéen a ko moom, président Macky Sall defal leen ko. Kon loolu rek war ngeen a tax ne ñiy jóg di yàq yenn opposition yi naan président Macky Sall deful dara Touba, la ñuy wax dara du si dëkk, ndax ñun mën nañoo gis firnde loo xam ne président Macky Sall mu ngi liggéey, mu ngi liggéey Sénégal, wante mu ngi jëriñ dëkk bi ñuy Touba ñuy yeewoo. Kon ñiy wax ak di manipuler nañ bàyyi seen caaxaan yi, bàyyi seen fonte yi, xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk bi. Te li fi président Macky Sall def, kenn gëmul say bët, dañoo xippi suñuy bët xool ko, te fas yéene nañoo ànd ak moom. Di leen ko ñaan yéen mbooloo mi, ñu ànd doon benn say si lii ñu jëm muy élection législative yi, ñu jël suñuy carte jox ko président Macky Sall, te xam nañ ne yéene mooy Touba gi bëggul mu des ginnaaw si yeneen dëkk yëpp.
Sëñ Xaas, ñu ngi lay xamal ne la ñun jigéeni koñ bii tey ba ëllëg yow la ñuy àndat, ndax saa yoo fi ñëwee ak li nga ñuy defal ak li nga ñuy waxal, waxaloo ñu waxi kese rek daal di dem Touba. Déedéet, saa yoo ñëwee rek ak li nga ñuy bàyyil ci kaw taabal ji, miin nañ ko. Ñun jigéen ñii dey takku nañ, fas yéene laa jàppale ca kaw ca kanam rek.
Kon nag ñun li ñu bëgg lenn rek la, ndax di ñëw sax di ñu may xaalis dëgg la, waaye am na sax lu ñu gën a gënal xaalis, mooy suñu koñ bii dafa lëndëm këris, benn làmp amu fi. Ñu bëgg ku ñu dimbali, leeralal ñu suñu koñ bii naññi, defal ñu fi ay robinet, defal ñu fi lépp, dara bañ fee manqué. Maanaam làmp yi nag moom danoo ñor, ndax làmp yi li nu wër lépp am nay làmp, waaye suñu biir koñ yii daa lëndëm këris. Kon sëñ bi ñoo ngi tàllal loxo, fës la yéene jàppale, yow it nga fës ñu yéenee jàppale. Mbooleem ñi fi teew ñi ngi leen di wax na jàppale sëñ Xaasim, fi mu bëgg a àgg mu àgg fa.
Wax son excellence monsieur président, waa Guédé li ñu wax jigéen ñi ñaari soxla lañ am, te waxoon nañ ma ko, muy bëgg nañ seen fii ñu nekk ñu sagal leen ni ñu yóbbee si yeneen koñ yëpp lamp yi daal di takk, ndax ay jigéen lañ te xale yaa ngi fi, ñu fas yéene leen defal lamp. La sa des mooy président, ndox mi àgg na si yëpp, wante nañ ko indi si Guédé gi, ñu am ndox yoo xam ne duñ ko jéggaani fenn, ndax Touba lañ nekk, doomi dëkk bi lañ, te ay soxna lañ yoo xam ne takku nañ ngir ànd ak yow bu bisu législatif yi jotee, ñu fas yéene ànd ak yow, wooteel la, jox la majorité assemblée. Loolu maa ngi ko wax son excellence monsieur président Macky Sall. Di leen wax nag yéen soxna yi, incha allahu rabbi nanaa si dox sama kéemtalaay kattan ba ñaar yi ngeen bëgg, muy ndox muy làmp, te xam naa président Macky Sall. Waaw, man moom xam naa président Macky Sall ak école yi nga xam ne bàyyi manqué ngeen ko, loolu dégg nañ ko. Te ñetti soxla yooyu li ma xam si président ak yéene gi mu am Touba, su duggee si noppam incha allahu rabbi seen soxla nana daal di saafara. Bu leen kenn influencé, bu leen kenn nax. Am na sama benn mbokk boo xam ne benn boy la boo xam ne maa ngi koy dégg barki dem mu ngi wax naan sëñ Muntaxa bu fekkee suñuy liste jàllut élection du am si rek. Ma ne ko c'est faux, li muy wax du dëgg, ndax bu dee doomu dëkk bi ñoo la ko gën a doon, bu dee dëkk bi ñoo la gën a xam dëkk bi. Booy politique nga politique, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly lay wax, du ma man ragaluma. Defal très attention booy wax, Nga génn ci sëriñ bi ci mbirum politique. Sëriñ bi politiqueul lu dul lislaam, amu ci defar, amu ci yàq. Yow nag bu fekkee politique moo tax ngay wàcc ci terrain bi di liggéey, nañ jàmmarloo. Man maa la ko wax, nañ jàmmarloo. Ku mu mënta doon na jàmmarloo nekk ci terrain bi, ndax man amul lu may tiit. Wante nag dañoo bëgg sëriñ bi ñu bàyyee ko ak lislaam gi ak diine ji. Ñun ku ñu xam ne moom la ñuy àndal di ko jàppale, ñu xool askan wi, dem waxtaan ak ñoom, wax leen suñu candidat lim fi def ak lim fi jëf. Te yaakaar naa yow mënoo wax sa benn candidat ak ñi nga àndal liñ jëf fii si dëkk bi loo xam ne nit ñi teg nañ seen bët. Ñun nag ki ñu àndal muy président Macky dafay def nit ñi teg seen bët.
Kon loolu moo ko tax a jóg, lëkkaloo ak président de la République bu Sénégal di président Macky Sall, ndax jëf ji nga xam ne jëf na ko fii ci département bi ñor na ko, dugg na ko. Kon moo ko tax a jóg, looloo ko pikiir ba tax mu jóg ñëw tàllal leen loxo. Kon yéen jigéen ñi, takku leen ànd ak sëñ Xaas, ndaw ñi takku leen ànd ak sëñ Xaas, ndax sëñ Xaas ndaw la waaye kilifa la te dëkku maamam bi moo ko ñor.
Li ñu waxoon it ñoo ngi koy gis, ndax bi nga ñëwee wax ñi li ñu waxoon ba tey it dellusiwaat nga bëgg a doxalaat li ñu waxoon. Kon loo ñu wax rek ñun Mbàkke gëm nañ ne loola dinañ ko gis. Dinañ la jàppale nag bu baax a baax fii olom gi, dinañ la jàppale.